Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko, ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ngeen jënd ci stand yi nag, ngeen sagal ma. Loolu suñu yëf la. Kii lu mu wax? Ñëwal Apix, soxlaw ma Apix, merci rek. Waa maafe sama waa ji, yaa ngi tane meilleure influenceuse de l'année. Ah, man de man dama jaxasoo. Waa man léegi nominé yi ñuy nominé noonu, waa léegi lan moo tax man kenn du ma ci boole? Wala man damaa bokkul man ci influenceuse yi? Princesse Ndiaye, man dama inje. Ah, iñaan nañ nag. Waa léegi ñoom yi ñuy def noonu, lan moo tax man duñ ma ci boole? Ah kaafa. Ki nee na bàyyi tooñ. Waa man lan moo kii lu mu Rox, waa Allemagne ngay bokk. Man de man maa bëgg te bokk ci dara rek. Chaque jour nag ñu jéem maa boole ci dara, waaye damaa ragal. Ah, damaa xam ne rek lii barki sëñ Touba Mbàkke, léegi ma def comme da ko, léegi ma def comme Ndey Njaay bànna yaa. Man damay bégale te man béguma. Man damay bégalaate te man béguma. Waa léegi lan béguma? Waa léegi lan moo tax man bi kii lu mu wax? Rox, foo xamee caajaay fi mu laa joof yoo dafa am sama cousine dëkk caajaay. Caajaay am naa fa ay mbokk yu fa dëkk di. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Kii nee na nomination yu bari dangay fay xaalis. Man de ku ma yaakaar fay, man moom Yàlla dafa def ne man moom man bugguma yooyu. Wax dëgg Yàlla, ay fay xaalis nii pour ñu nominer ma, loolu de ku ko yaakaar kat nga daa ngeen gu mag fay rek pour ñu dem. Kii nee na c'est pas vrai. Laay valal waa Sénégal yëpp topp tapote. Man de am na kaa boo xam ne kaa bi de police la mujjee, maa mujj jaxasoo. Nangu oto am na ci, nangu téléphone am na ci. Lii daal Yàlla na ci Seex Moodu Roqee sotti ndox mu sedd. Ñu tëdd yow xëccal mbaaj moom rek nga sàngu doy na daal. Ma waaru. Kii lu mu wax? Rox, réponds à mon message. Loo bind chéri, bindaatal. C'est pas vrai, tu seras nominé sans payer. Non, non, yow sa bos yow dafa intellectuel. Xajaana Njaay, loo bind noonu da ngay bind. Waaye xajaana, su ma paree dinaa la woo parce que dafa am ku ma romb mu def benn initiative boo xam ne initiative boobu noonu man damaa neex. Maanaam moom comme yow rek déjà yéen ñaar war ngeen a xaw ni eh waaye ndaw Sàmba. Ah, Yàlla baax na. Waaye kii du sëriñu naan tey papa naa àndalaa buri. Temps yi nag sa yaram tàng na, yaa ngi wax ay bal. Ku neex la rek ku toog di wax ay bal. Ku neex, ku neex a ngi nii ñu koy sàgganee. Kii lu mu wax? Rox, doo wax ci kaawu Soso. Non, man moom Soso moom ku ne xam na ne Soso man chaque jour maa ngi ci ginnaawam. Comme ni may amee naqar mu di ma soutenir, man noonu laa koy soutenir. Wax dëgg Yàlla, mais nag dafa xaw a sensible parce que ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga kaawu famille la. Soso nit ku baax la. Comprendre nga, man mii heure bu ma kiyee day ñëw di ma conseiller, damay woo téléphone. Loolu ku baax rek ko mën. Waaw, man Soso wax dëgg Yàlla ay yëfam sama yëf lay doon, mais dafa xaw a compliqué parce que ñu bokk la, ñu bokk ndey ak baay la, ñu bokk deret la. Waa di ñaan Yàlla jubóolewaat leen, li dugg seen diggante génn seen diggante.
Xam nga tey doo fekk ñaar ñu bokk ndey ak baay ngay jël parti pris, mais tey Soso bu ko keneen noonu, bu fekkoon keneen la joteel koo xamante ne da ko doon cottal, ah duma laaj sax, damay ñëw rek dugg ci faral ko. Mais wax dëgg Yàlla nit ku baax la, mais nag ñi mu joteel ay famem lañ. Nga tey nga fekk ay famille bu xuloo nga dugg ci, te ëllëg mën nañu juboo te waat, te ñoom dañuy xuloo di àndaat, ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk benn ween bu ñu nàmpee. Kon ku ci wax rek wax ci lu rafet, ñu ñaan jàmm dellu si, ñoom tam ñu bàyyi mu sedd, ñu xam ne dafa yor ay doomi ndaw, ñu comprendre ki nekk mag comprendre rak comprendre nga, bu ko defee mu jeex. Waaw, loolu la rek, mu ngi noonu. Yéen mag ñi di leen yërëm xale yi. Yow mi nga xam ne yow yaa mag, amal compréhension, amal esprit de dépassement, nga tëdd lépp jàll ci sa kaw, te xam ni dafa yor ay doomi ndaw, te xam nga ne bu xolam neexul ay doomam tam duñu neexul ay doomam tam duñu nekk à l'aise. Waaw, Soso moom sama Soso la, wax dëgg Yàlla, loolu moom sama Soso la. Non non, Soso nit ku baax la, man ak moom dañuy déggante ci suuf, nit ku may conseiller la. Heure bu ma nekkee ci safaan damay woo téléphone, nit ku baax la, nitu jàmm la. Roxitan yi am nga far, sama papa nee na dalaa nopp. Non non, ngoro gi ñëpp apprendre être célibataire dëgg la, kon nag kër apprendre chéri, maa ko waxe noonu. Kii lum wax kaaw Amari Makeup, kan mooy Amari Makeup? Xaw ma ñooñu, xaw ma kan mooy Amari Makeup, xaw ma ko, sama njaago VIP, xaw ma Amari Makeup. Kii dama ko bëgg, danga bëgg ndeysaan, maa la raw chéri, koo bëgg bëgg na la. Fi mu toll nag man maa doon wax jeunes yi, bàyyi naa jeunes yi léegi daal, ku muskàllafe laay xool, ku yiw, koo xam ne Yàlla rek a ko ñor ak yonent bi, ku discret baax na. Pare naa ci jeunes yi, bu ma benn jeune bindati baax na. Ah Princesse Ndiaye, pare naa ci jeunes yi léegi, man kilifa laay wër, kilifa. Kii nee na sang bi, ah sang bi de, sang bi est-ce que amul ci lum ne temps yi? Sang bi daa mel ni am na ku jël foofu noonu sama place de. Ah dafa mel ni am na ku jël foofu. Yee kii nii ban Soso la? Ah Soso kontam bi dégg naa dañ koo bannir. Sëriñ Nandite, ah waa nag bu ko fit ba pare Sëriñ Nandite, man xoola su ma lambee nag moom mi moom moo ma lambal, moom moo ma lambal, ku ma bëgg mu cottal la. Kañ nga may bàyyi ma sëy nag? Kañ nga may bàyyi ma def li sama xol sentir? Ah waaw, mu ngi noonu, yow yaa yor caabi yi, nee naa la nga placé ma. Ah lii su ma lambee rek yow yaa ma lambloo. Ah Numbe Sall, réponds-moi chérie, loo wax? Ami Collé Dieng nee na seen famille ñoo ànd. Non non, ah man baax na yee Ami Collé, yee mu ngi noonu. Ami Collé ko mën a way la, Ami day tëggalaate de. Buluka ak Gibson ma màggee rek. Ah kon loolu nga gis papa. Ah Yàlla baax na, kon loolu nga gis. Ah waa léegi Ami Collé mii di ambiance di TikTok nekk ci boppam, problème bi lan la? Ah man dama jaxasoo. Ami Collé day TikTok day ambiance rek, lu xew? Ah kii di TikTok di kaf di ambiance, man.
Samay wax kenn du ko tëdde. Man daal ami dama gis ne rek day ambiance, day kaf di ree di ambiance. Ok. Waa ñoom waa sénégalais des fois dañ lay harceler, loo sol ñu critiquer la, loo sol ñu saboter la, di la harceler naan la sa moroom yaa ngi génn single te génne wu. Xanaa xamoo harcèlement rek mën na joxe dépression. Man de laa gis ku ñuy harceler te du dépression, du rien du tout, parce que man vieille rococo laa, man blessé de guerre laa. Mais am na ñoo xam ne buñ gisee ñaari commentaire, ñetti commentaire, dépressif nañ, seen àdduna yàqu na. Nekkul na ñëpp mën a dékku di. Am na ñoo xam ne acharnement attanuñu ko. Man nag cagalaa, man dama bëgg acharnement, dama bëgg brutal, bëgguma lu sedd. Fi mu toll nii sax dañ maa gëj a rëkkal. Dama bëgg yooyu ñu may taf di wax ay bal. Man moom keeruma loolu parce que man wutuma der bu rafet. Fili Njaago damaa namm loolu, temps yi dañ maa xaw a may jàmm, fàtte ma te waroo leen maa fàtte. Ki nee na Sénégal metti na. Lan moo mettil Sénégal? Boroom salon bu arnaqué, est-ce que dëgg la? Ban boroom salon la? Non, kaay da ngeen koy teg fii nii ci table ji, man xaw ma li ngeen di wax. Aw mu ngi ci Modou Yanda Roxu nañu livré. Ah, Yàlla baax na. Loolu noonu nga fiy bind pour loolu noonu promotion la. Mayuma kenn promotion, ku bëgg da ngay jaar service commercial. Waa Mounas Camara, sama ami d'enfance bi, boroom showroom bu jekk bi, sama waa ji 72 heures yaayu lu kaa nam naa la, dama jaxasoo. Sama xarit bi nam naa la ci loo ne. Boroom salon bi nekk Pikine, waa lan la? Boroom salon bi nekk Pikine lan la def? Teg leen kaa bi fii, man dawuma loolu. Boroom salon bi Pikine lu mu def? Kan moo daw ak millions yi? Kaay leen fii ngeen teg ko, toj leen kaa bi, dawuma loolu. Gis nga kii, ah, yëgu leen kaaw borom salon bi jëkkër ji arnaqué xaalis. Ah bon? Kaaw borom salon bi nu mu demee? Jëkkër ji arnaqué xaalis bi daw wala lan la? Jëkkër ji moo daw ak xaalis bi. Xanaa jabar ji yëgu ko, 18 millions. Borom salon bi fu mu ne Pikine. Ah, waa léegi natt bi kan moo ko yoroon? Moom borom salon bi moom moo ko yoroon. Kii naan Rox sonal nañ Maam Ndiaye ci maison de Jojo bi. Kan moo sonal Maam Ndiaye ci maison de Jojo bi? Xanaa yéen saytaane yi la rek. Maam Ndiaye mu ngi ci ay affaire am di. Xanaa xamoo jaxase bi fi am yépp yéen yéen a ko indi, yéen yéenay jaxase nit ñi, te yéen ñi ngeen di jaxase ku nekk yaa ngi concentré wu ci sa bopp. Man daal damaa jommi, man lii man de waaru naa, man daal jaxasoo naa. Commentaire yoo xam ne bëggoo leen jàmm, yéenay dëbbate TikTok bi di ko jaxase nii normal, yéenay commenté fii, yéenay demaat fee ne commenté. Man dama mujj sa yërëm leen, jaabante bi ngeen di jaabante nii. Waaye man mënuloo, man léegi dootoo leen mu dugal parce que dama leen a comprendre. Bëggoo leen TikTok bi calme. Fi mu toll nii di ngeen fi pousser nit ba mu wax loo xamante ne dañ ko koy xeebe. Man li ma xam dafa bari. Nit ku toog ruqam nii bëggoo leen ko, tant que siiful ba wax lu ko àdduna bépp di xeebee du ngeen bàyyi. Waaye man damaa xam seen jeu, moom moo leen xamul. Waa sama yaay ji nuyu naa la tubaarikàlla. Ajaratu tan mami Linguère bu TFM nuyu naa la. Fi mu toll seen xol seddagul, il faut ngeen pousser nit ki ba mu wax ay bal, bu ko defee nag ngeen rocceeku. Rox kon am nga Instagram? Dégg naa am na ku mu ubbil Instagram.
Yow mi ma defal faux compte sama Instagram manqué nga, xaaral ma wan leen sama Instagram. Am naa Instagram waaye Instagram xaw ma nu muy fonctionner. Am naa Roxla Lion laa ci def sama Instagram, Roxla Lion la. Maa ngi def noir, def greffage nab ni muy fonctionner. Xoolal gaa yaa ngi nii di abonné. Xoolal sinap bi tam bëgg naa dugg su ma yeewoo ne je suis bien réveillée, mais xaw ma nan lañ koy defee, damaa jaxasoo. Xoolal ñu ngi nii di abonné. Xoolal sinap bi tamit dama fàtte mot de passe bi. Kii nii moom moo ma ubbiloon sinap, Mazor Ndiaye, mais xaw ma nan lay fonctionner. Xaw ma sinap bi nan lay fonctionner. Xam nga man réglé wu ma. Papis bu Sonko nuyu naa la. Man TikTok rek laa xaj, xajuma ci benn application. Xam nga TikTok moo nekk application caga ji ak rëw ak gainsmaane ak tuxkatu yàmbaay ak sàcc retraité. TikTok c'est la ñàngi, TikTok c'est de la rakaay. Man ci rakaay gi laa xaj. Sinap xaw ma nu muy fonctionner. Ay xoolal Instagram baa ngi wàcc. Xoolal ñu ngi nii di abonné. Waa léegi man bu ngeen abonné léegi man nan laa leen koy delloowee? Instagram bi, Instagram nan lay fonctionner? Xaw ma sax Instagram nu muy fonctionner. Ubbi naa ko rek teg ko noonu. Nday da ba naka xale yi nelaw nañ. Defaral promotion. Elma arnaqué borom natt bi. Ban borom natt moom moo la arnaqué? Yéegal fii ni nga wax ay bal ana nga. Dañ laa arnaqué, yéegal nga wax ki la arnaqué. Antoine maa ngi lay nuyu. Kan moo la arnaqué? Man de yow nit ñaa ngi abonné. Waa léegi kon man live Instagram. Chéri yow yaa ne nga ni dañ laa arnaqué. Man yéen nga abonné mais man xaw ma Instagram nan lay fonctionner. Chéri yëgal naa la nga ne ban borom.
Waa Tata Roxu.
Waa ci loone amoore yaa ngi ci jàmm.
Ça va bien, alhamdulilah. Message naa la depuis la fois passée, mais dama gis ne amul retour.
Laay gisuma ko sax chéri, gisuma ko.
Voilà, dafa am benn femme bu nekk sur TikTok. Mi ngi bind ci comptam Tontine Moderne.
Ok.
Récemment nag dama gis ne dafa supprimer vidéo wam yi, mais après soo bëggee dinaa la yónnee profil am soo accepté sa plus aussi tamit les preuves, parce que dafa nekk actuellement di arnaque ay sénégalais yu bari ci seen xaalis.
Ok.
Dafa organiser woon benn natt. Man pratiquement si kii bi laa bokkoon, si bu bi nga xamante ne chaque fin du mois wala chaque le 5, non pas le 5 sax, mais le 10 la na nekk, chaque le 10 500 000.
Ok.
Nekkul ne man kese maa si bokkoon nag, amoon na plusieurs personnes yoo xamante ne tey bokkoon nañu si, mais après man si moment bi nga xamante ne tey si la ma waroon a jox, c'était le 10 avril, le 10 avril bi passé.
Xaaral ma demande. Danga am écho chéri. Chéri gars yi nee nañ danga am écho, est-ce que doo defaat demande? Danga am écho. Danga am écho, ok. Bàyyi leen natt yi, Rox mënu ci dara. Ah natt yi de wax dëgg Yàlla yonent bi. Kii nee na danga ko def haut-parleur chéri. Waa léegi wuyu ma, kan moo daw ak natt bi Pikine? Damaa dégg ngeen mais man xaw ma kaa boobu nu mu demee. Kaawu natt yi kay rimu sa ci aay, dangay dem ci riir yi.
Mu defal la laay fu caga caga taf borom natt bi mu génn xaalis bi. Waa moom waa léegi ki daw moom li mu yóbbu moom bariwul di 18 millions bariwul. Ah, ñoom seen budget eggul foofu. Pourtant boo xoolee da nga naan ñu ngi ci budget 100 millions de, mais 18 millions bariwul di. Léegi moom fan la dem ak xaalis bi? Ah, mën naa am dafa jëndi bagage rek mu ngi ñëw. Yéen xam nga da ngeen a gaaw ci nit dafa daw. Mën naa am dafa dem Dubaay rek jëndi bagage naan café mu ngi ñëw. Xëy na dafa dem jëndi café rek, bu leen gaawtu. Kii naan ma sa urgence lan la? Xëy na mu ngi ñëw. Waa Fanta di tubaarikàlla jaal mbubb ak jaal caam kenn du moom sama waa ji meeru natt bi ak madame Niang.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam chéri.
Tata Rox, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Dama message naa la ba sonn.
Ah, gisuma ko.
Dëgg la kay, man de si ku ma jàppale laa bëggoon si.
Chéri, demal nga liggéey. Ku dem ba jaaxaan nga jigi-jigi ba doom génn, am nga doole joo mën a demee liggéey. Patoo làggi woo silmaxa woo say cër baax na. Yow mi dem bay tëdd nii ba def yëfu saay-saay ba doom génn, kon waroo woon a indi xale yi. Xale bu la leeree ne danga koy jur ba pare di ko sonn, amoo loo ko yore, jaru nga di ko sonal di ko indi ci àdduna. Takka sa ndigg nga liggéey, di courage. Ok, man seen yooyu ngeen def, man ça ne marche pas avec moi. Bu dee ku feebar wala ku tële, ku ay loxoom dagg wala ku ay tànkam dagg wala ku handicapé wala ku, mais man mënuma concevoir koo xamante ne pato làggi woo handicapé woo amoo benn souci, sa cër yépp mu ngi fonctionné, nga toog naan lii laa soxla. Man maa ngi nii 3 heures du matin laa yeewu. Man côté yi man dama ciy sadik parce que damaa xam li may daj pour am sama xaalis. Maa xam li may daj. Ay da xëy dan ki Seydina Muhammad. Tey damaa toog fi may toog noonu di pause may nelaw. Fii dara yombul. Takkal sa digg, dama syndicat nga jënd sa màdd bu bari ñambaan ko, wala nga def nokkos. Yaa ngi dégg, wala nga jënd ñebbe ji xooj ko, dindi xollit yi, mixé ko, def ko akara bu toog ak soos jaay ko. Y a pas de son métier. Ma nga liggéey. Ñaan baaxul, jigéen moomul ñaan. Ni dangay am jom. Waaw, ni dangay am jom, bëgg lu yomb baaxul. Bu la leereen dangay am ay doom yoo xam dangay am problème mu fermeture, nga yemale sa njur, nga jur li nga mën a jur. Ok, nga jur li nga mën a jur. Xam nga tey jii boo yoree say doom nii, koo gis nga ñaan ko, tey mën nga daje góor goo xamante ne kii naan ma wuyul Faama Fay. Faama Fay lan la may doyee? Ah, yaa ngi dégg, aw ma yore olof. Su ma amee yore olof xëy na Mazor Njaay mii la moom moo ma ko ñëwal. Y a pas de son métier. Da ngay gis ku toog di ñaan, takk ooram, yor ay mbasin te boo amee doom dinañ ko rayal xar, dina jënd benn pariram takk ko. Ban Sénégal lañu nekk? Jigéen boo mënee ñaan, barki Seydina Muhammad, jëkkër sax boo ko amee di nga njaaloo, parce que di nga dajeeg, parce que tey am na góor ñoo xam ne xooluñu ko yow am nga jëkkër, xooluñu loolu. Am na góor ñoo xamante ne dañuy tëdd sax boroom jëkkër yi faalewuñu loolu.
Am na ci nag ñoo xam ne dañuy xool seen diggante Yàlla, mais am na ci ñoo xam ne xooluñu seen diggante Yàlla. Mais boo nekkee jigéen bëgg xaalis, barke yonent Yàlla Muhammad, di nga gis góor gu bon nii nga ne ko dama am jëkkër, du xool loolu, may la xaalis ba pare tëdd la, ba pare nga moy Yàlla, am ci bàkkaar, am loo xamante ne di jigéen moomul ñaan. Bàyyi leen ñaan, dem leen ngeen wuti loo leen def. Man mii toog nii, man lu nekk jaay naa ko. Man dama doon, man xoolal, dama doon marchand ambulant. Te bi may ambulant, barki yonent Yàlla Muhammad, xale gënumaa jekk. Maa ngi njool ca kaw, xeesal ba weex tàll, nekk taay fin. Waaw, bu ma demee ambulant wal sama yaay ba pare, bu ngoon jotee ma sangu ba set, sañse, dem défilé ji, wala ma ànd ak samay moroom cekkatiku. Y a pas de son métier, aw ma ci woon benn complexe. Tata 35 bi laa daan xëy di dem. Bu sama yaay jàddee Ngor, ma ŋàbb peñe bi demal ko virage, wala des fois ma ŋàbb bu virage amul client, ma demal ko fee plage bi Sayawo. Des fois ma jéggi île bi, des fois ma dem Madrague, des fois ma dem lieu de prière, des fois ma dem Pointe des Almadies. Yaa ngi dégg? Nit dangay am jom, nit dangay am ambition, nit dangay am loo bëgg. Jigéen moomul ñaan, jigéen warta toog ñàkk bañ a am lum def. Jigéen dangay jàpp ci dara. Jigéen bu jàppul ci dara rek dina cagatu wala mu moy Yàlla, parce que bëgg lu yomb baaxul. Sa yaram wii boo deewee sax yee koy mujjee. Nit da ngay yëngal sa yaram. Man mënuma comprendre ku ñëw ba Europe boo xëyee tëdd. Tëdd nag Sénégal nag moom nga koy tàmme. Loo tàmm Sénégal, boo ñëwee Europe doo am jom. Jom fa nga dëkk nga koy tàmbalee ba pare, boo ñëwee da ngay tàbbali kontaan continuer. Waaye boo ñàkkee jom, boo nekkee Sénégal xëyoo goro yatoo, naaj du la laal, 18 heures nga yeewu taal clim, soo paree woo Moodu fayu location laa bëggoon, am say far ñu tàmmal la lu nekk yooyu noonu. Boo ñëwee fii nii Europe, tu vas lire l'heure, da ngay sonn. Fii boo liggéeyul doo am, boo liggéeyul doo am de. Même boo toogee sax ñu lay fay nii, looy fayee yow sa retraite? Xaalis biñ lay fay du la jëriñ dara. Fii boo toogee ay 400 euros, 500 euros moom la ay kaaf di fay, ay 400 euros, 500 euros. Buñ la fayalee sa location ba pare, ay 400 euros, 300 euros moom lañ lay jox. Léegi ay 400 euros, 300 euros, est-ce que danga cee mën a jënd ay yére? Est-ce que danga cee mën a jënd sax lekk bu doy? Loolu noonu balaa weer bee dee, est-ce que sax doo am problème mu xaalis? Dem leen liggéey, bàyyi leen ñaan. Ñaan baaxul. Man d'accord naa ki feebar bëgg ko ko soutenir, loolu priorité la. Yaa ngi dégg? Ki feebar nekk état bu critique wala ki am problème mu ordonnance, loolu yépp ay priorité la. Wala ki nga xam ne mu ngi ni, mais am na yoo xamante ne ay ma jëndal sama doom yi lii ak lii ak lii ak lii, loolu noonu nekkul priorité, parce que sa doom yi li ñu soxla, ki nga xam ne dangaa jaaxaan mu juug ay xuuram yu xomaat, daas ko ba mu ñaw, jox la ko, na jëndal ay doomam fermeture. Ah kay, ki la biiral noonu ba nga wasin noonu ba xale yi judd, na jëndal ay doomam fermeture. Yenn ñàkk fayda la. Tëdd ni jaaxaan, def sa tànk crevette, tëdd ak góor mu biiral la nga ëmb 9 mois, nga wasin ay doom, nga naan lu ma jëndalee sama doom yi ay fermeture. Manqué ak waye di mayul noonu. Ki daas ay xuuram ba mu xomaat jox la ko ba nga jël grossesse, na jëndal ay doomam fermeture. Man yii rek laa bañ. Fi mu toll ni yëngatu naa, bëgguma lii, sama rab bëggul lii, mënuma supporter ñaan. Non, man dama choqué wuuf, man dama choqué wuuf. Am na góor ñu ñàkk jom. Maa xaalaa yeewu woo leen koy bu ngeen romb encaissé ko, bangala bu ngeen romb encaissé ko. Am na yoo xam ne kenn du leen encaissé, da ngay bàyyi nii rek ñu dem nii normal. Nekkul ne ñëpp la ñuy encaissé. Non, man dama jaxasoo. Ah, bëgg a jënd ba pare xale yi la ñuy jël di leen teg. Da ngeen a foog ne bu ngeen tegee xale yi, da ngeen a foog ne bu ngeen tegee xale yi ba pare, bu ñuy ñaan seen doom yi la ñuy ñaane. Buñ tegee xale yi pour dawal yërmande.
Ah kay, di jiital xale yi noonu, di dawal yërmande, génne leen xale yi ci seen yooyu ngeen di def. Ah, fermeture xale yi, yéen fermeture xale. Non, vraiment, lii lépp bëgge la rek, parce que am na jigéen ñoo xam ne dañ ŋàpp ŋàppaaral, am na ñoo xam ne dañ ne ŋàpp, am na ñoo xam ne dañoo ŋaang ni baag, doylu wuñu. Même boo yëkkati woon àdduna ak lu ci biir jox leen ko, taxul ñu doylu. Dafa am genre nit ñu mel noonu, dafa am ñoo xam ne noonu lañ mel, doyloo wuñu, loo leen jox ça te suffit pas. Lu génn bëgg nañ ci iPhone 17 bu génnee ñu ngi ci. Yow yoroo, xëyoo, gontoo ba pare bëgg iPhone 17. Xanaa xamoo man avant may liggéey, avant may tàmm liggéey, dama doon am ay far. Événement bu ma kii joxee, te daaw ma am benn de, ñett laa daan am wala ñeent. Événement bu ma kii mayee 50 000, kenn ka may ma 50 000, ma dajale ko muy mu neex. Bu la Moodu mayee, Moustapha may la. Waaye dafa am benn événement boo xam ne ñoom ñëpp ma luppe. Bañ toogee luppe ma, ci laa xamee ne nag dépendre ci nit baaxul. Ci laa takk ba dëgër ne yaay, mu ne ma naa, ma ne ko pare naa pour ànd ak yow liggéey. Ah kay, boo leen yaakaaree nii, yaakaar ci nit ak a metti. Boo yaakaaree ci nit nii mu war laa jox te joxu la, sa àdduna yàqu. Dangay mel ni ku feebar ci saasi. Yaakaar gu tas nii, yaakaar ci nit ñi ba mu ñëw ne la loolu noonu mënta nekk, loolu tubaarikàlla, dangay mel ni ku ñu yan building Maginot. Ok, ba korite ga passé laa leen jël ñoom ñëpp dugal leen ci mbuus bu 100 francs, takk leen. Boobu sama yaay yàgg na maa wax kaa ñu dem liggéey tey nga mënal sa bopp. Ma topp rek tàndi biir ma siif, xew ma siif, ma xëyee tëdd nelaw. Waaye ba ma ko ñemee, événement ba njëkk a jot, ma dem jënd sama ganilaa, tubaarikàlla, fay ñas couture mu daamineel ma ko daamine bu orange. Yaa ngi dégg, taalaa ma ko ñawaloon ñas couture, ma fay ko mu defal ma ko daamine bu orange. Ma dem jënd naw mi ondile bu mauve, ba jëndaale samay lante yu vert, jëndaale samay daalu, tubaarikàlla, te loo ñam bi ma xam ne liggéey rek a wóor. Événement bi ma njëkkee xotti sama bopp, duma ko fàtte mu ko, tabaski la woon, duma ko mës a fàtte, tabaski la woon. Bi ma liggéeyee ba tabaski bi jot, ma dem jënd ganilaa. Boobu ganilaa moo xewoon. Ma dem jënd sama ganilaa bu vert, fay ñas couture mu defaral ma ko daamine bu orange. 40 000 laa fay ci ñëw bi, ma fay ko cash. Ma ni boo mënee rek mën nga liggéey rek ko wóor. Xaaruma ma Sàmba, xaaruma ma Demba, xaaruma kenn. Ma dem ci Mor Mati Sarr, ñu jaay ma sama naw mi undi la paquet 15 000. Ma jënd ñaari paquet, sama yaram tànk, ma ne ko noqaaleen ma ci beneen, mooy ñetti paquet. Sama yaram tàng, ma def ñetti paquet naw mi ondile couleur mauve. Ma def ñetti paquet naw mi ondile couleur mauve, sama yaram tàng, ma ne bay di saar noqaaleel ma ci ay lante yu vert. Ma yor sama xaalis, lu ma neex jënd. Ma ne njëkkatee kon liggéey rek a wóor. Lan tabaski googu dama rukk Pikin ba mel ni bëgg a jëg suul ak Dakaaru suuta ba bu am sos vert. Vert laa de, vert garab gi. Booba ganilaa xew na te ganilaa seer na. Barki Sëriñ Saaliw, ma def ganilaa bu vert. Tubaari kàlla, ñes couture xaw ma koo fàntal noonu, laalal ma ko, tubaari kàlla, daamine bu orange, mu nekk orange vert. Ma def samay talon ñambi, def sama naw mi ondulé bu mauve, yor sama pochette, lu waaye wax ma dugg ci. Jour boobu dugg naa, jour boobu musuma dugg ay tabaski naan dama ziyaar, mais jour boobu koñ bi dugg naa kër yëpp di leen ziyaar.
Fu ma tëll ñu ne waa kii soxor, waa li lakk la wala xëm la, kenn xàmmew ma. Ma mel ni rabu dex. Booba laa xam ne amal sa bopp neex, liggéey a wóor. Boobu ba tey nag kontaan continuer rek, damaa ñuqali rek teg ko ci. Boobu ba tey nag reculé waatuma. Ba ma ñamee loolu tabas gi ma njëkk a siifal sama bopp, boobu ba tey reculé wu ma, damaa gën a sawar. Luy loolu waa Antoine gisuma ko woon. Yooyu noonu da ngay gën a sawar.
Allo, oui. Ouais, ma princesse du ciel, mon bébé d'amour, mon bébé miel, ma chichette au chocolat au lait.
Waaw, xoolal kii naan ma Rox, je vais te faire deuxième femme, je suis en Autriche. Ok. Amul benn problème, ma jaxasoo.
Naka Gibson ak Luka?
Ñu ngi ci jàmm, chéri Coco, ñoom ñëpp a ngi ci jàmm.
Waaye man xoolal sooy xàppi di ree rek, man damay kontaan, damay bég.
Laay, dégg nga lii.
Man yow laay war, yow rek laay topp, topp ma kenn.
Bilaay dëgg la, laay.
Waaw, moo tax fu ma la fekk ci sa vidéo, yow rek laay tudd, sama yoon newul ci keneen.
Bilaay laay, danga maa bëgg.
Waaw, lii mooy dëgg, man yow rek laay topp.
Maag yow dañoo bëggante, bilaay dëgg la sama waa ji.
Ah moo ma ne affaire bi man la, affaire bi nekkul ñeneen ñi, affaire bi man la, c'est ça.
Laa jàkk
Parce que daa naturel.
Dafa naturel. Ma ne ko
Waaw, jàkka bi la nag, waaw, damaa jege jàkka bi.
Macha Allah, jàkk jaa ngi.
Waaw, mais yow ngel bi bëgg naa ñu waxtaan ci.
Ban ngel?
Ah yow temps yee wax naa la ko ci sa panel bi nga ne waaw, après danga ma woo nga fàtte ko.
Luy loolu, lan mooy ngel?
Ngel feccu séeréer la. Pourtant maa ngi koy wax Rimus ba après ñu ngi ciy avancé ah.
Ah ok.
Maa ngi koy wax Rimus.
Loolu kay xanaa.
Ak Jula léegi.
Léegi loolu kay dama lay woo ba pare après ñu ci live spécial.
Non, dimbale ma nga woo ma nag.
Waaw.
Mais xam nga yow sa problème mooy dañ may xam. Waaw, mais yow léegi nag dimbale ma waay nga woo ma.
Non, su ma paree nii léegi
am na yoo xam ne mënu ma ko wax pane. Ça fait ma wax la marraine yi ak parrain bi.
Waa non, dama lay woo nii, su ma paree dama lay woo chéri.
Waaw, parce que sang bi moom laa jël parrain ah.
Ah, sang bi laay jël nga ko riis, jël nga ko.
Moom laa jël parrain, yow yaay marraine bi ak mu ak Rimus.
Waaw.
Li ci des nag après dinaa la ko wax au téléphone.
Waaw, loolu noonu dañ ciy wax.
Ah man yow rek laay topp, yow dundal rek, yow benn nit laal la, ku la laal il verra avec moi.
Waaw, sama chéri bi.
Yow nekkal ci jàmm rek. Voilà, bu la kenn sonal.
Dëgg la.
Ah man yow laa bëgg. Parce que li ngay def moo ma neex, man loo def mu neex ma. Man billaahi defal lu la neex, neex na ma. Voilà.
Billaay antu fii
Defal lu la neex. Loo def neex na ma. Ba nit wax ci dara. Voilà, ba ñu yegg ci loolu.
Waaw.
Waaw.
Billaay.
Ah waay yow. Man yow laay topp, yaa yor réew mi, adduna bi yaa ko yor di ko fonctionner.
Billaay Rimus.
Yow yoroo TikTok bi kese de, adduna bi nga yor di ko doxal. Nit ñi di la gis di bég. Loolay dëgg. Nit ñi dañ lay gis di bég. Yow sa ree moo neex, sa ree moo neex, sooy ree rek. Man gisa sooy ree man damay ree ba sama bët di sit. Li mooy dëgg.
Dégg jaxasoo.
Man dawuma ci yow dara.
Billaay xam naa loolu.
Voilà. Waaw, kontaan naa de.
Maa la gën a kontaan, maa la gën a kontaan.
Billaay kontaan naa, sama xol sedd na. Affaire bi yow la.
Fii la Ëpp, dëgg la.
Waaw. Yal na Yàlla sàmm ak sa njaboot.
Amiin.
Waaw, yàlla na Yàlla mettre en sécurité.
Amiin, amiin.
Lu la nit xalaatal sax lu bon, Yàlla mu këppuwaat ci kawam, looloy dëgg.
Amiin.
Waaw, yow dundal rek yow.
Amiin.
Yow sécurité abadan.
Amiin.
Waaw, man li ne sama xol daal ci yow.
Billaay.
Bi leexi abadan la. Waaw. C'est éternel, c'est comme une bénédiction.
Billaay.
Waaw, bu la kenn sonal, dundal sa dund.
Waaw.
Xàppil, demal fu la neex. Su la neexee sa jënd avion di ko doxantoo yow kese.
Dégg nga lii, Yàlla am na ko, waaw.
Ah waay yow nga ëpp loolu. Yaa ëpp loolu yëpp.
Yal na ko Yàlla mottali, amiin.
Yow ku baax nga. Xol bu rafet nga yor.
Dégg nga lii.
Te doo fen. Man duma sa géwél, damay wax li ma xam ci yow. Billaahi, sa vidéo yëpp lii laa xam ci yow. Doo fen, tu mens pas.
Waaw, maa la bëgg pire lu ma
Parce que ki nga xam ne du fen mooy ki nga xam ne day wax ne lii laa ko def, mais moom itam lii la ma def. Waaw, mais kii wax chaque jour Lii lañ ma def, lii lañ ma def, lii lañ ma def. Kooku fenkat la. Loo def nit ki ba mu def la loolu, wax ko. Man lii laa la toppee, dangaa dëggu. Kenn gënu la.
Waaw waaw.
Billaay, koo gënul kenn, koo gënul kenn gënu la. Loolu man maa ko wax.
Kii, waaw waaw. Lii kay kenn mënu ci dara, jeex na.
Waaw waaw. Bàyyi ma bàyyi la nga continuer.
Lu ci waaye man kontaan naa Antou. Kontaan naa de.
Ok, merci beaucoup, merci beaucoup.
Beaucoup.
Merci.
Merci. Princesse Ndiaye ngi lay teral. Merci waaye Antou. Antou, Antou kër gi moo ko moom. Antou bu yéegee lu ko saf lay def. Ah kay, da ngeen a siis iñaan bon ëñëñëñi. Waaye Antou mii la moo tax may wàcce Antou. Naay Antou duma ko wàcce de. Antou heure bu xëyee damay yónnee message. Damay yónnee message naan ma bonjour, tu te réveilles, le soleil est de la ay ay yéen loolu ay poème mu Antou nii par suba suba gi poème la may yónnee, poème bu fees tell rek su pourrait poster ma page. Waaye yéen Ami Collé mi ngeen fii tage, Ami Collé lan moo ko dal? Ami Collé dara dal ko de, daa wét di wéttaliku rek. Rox New York sama waa ji, Ami Collé dafa wét rek di wéttaliku. Ah, ana Pendo? Pendo nga États-Unis di ko rukk ba mu nooy. Démb déggante nañ ma ak moom. Rox, comment tu vas? Je vais bien. Je suis à Bremen, je voulais juste te dire te de Ami Collé invité ko. Kan laa invité? Kan laa invité yi? C'est que yéen da ngeen a xamul affaire man yee gis nga nit ki bu amee ay àndandoo. Momo, waa Momo namm naa la de. Nit ki day am ci ñoo xam ne da koy xiir, day am ci yoo xam ne du ko xiir, te yëfi mën na ko bañ a xiir ci man mu yàq ma jànjaari Bosta Njaay wala mu tam ma dem wala leneen leneen. Il faut ngeen moytu loolu, da ngeen di moytu, bàyyi leen ko rek ci géemam ba Yàlla mayaat ko tane ba mu nekkaat ci lim nekk. Moom yii yàgg na ci moom, day ñëw ak a dem rek. Waaw, comme ñëw na nii ni mu ñëwee, xam nga ne ki bàyyiwul famille, bàyyiwul keneen ak keneen, te man taluma coow, taluma ay wax. Waaye yéen ñi naan ma wuyul Fama Faye, lan ngeen bëgg ma coupé sama live ma dem wuyu ji Fama Faye? Ah, man de jommi naa. Ana Fama Faye? Ana Fama Faye? Man gisuma Fama Faye. Pape Cissé, dangaa def demande wala boog dangaa tapoter ba yéeg? Waaye yéen Fama Faye romb ma ko sànq muy live. Waaw, Fama Faye ngi live. Lan la? Lan laa def ba Fama Faye di ma woo? Lan laa defati? Lala tey daa mere waa Belgique. Lala nee na waa Belgique dañ ko defal ay faux compte. Yow xanaa xamoo tons, yow dafa neex tons de, yow ku neex la rek ku toog. Nee na nga jàpp si jënd bagage yi. Ah, xanaa ñu woo rek suñu kii yi rek buñ ci amee temps. Fama Faye dinaa ko woo après. Ndeysaan, billaay Eva Séduction ci Yàlla. Léegi nag ku xool ci Eva Séduction ngeen foog ne dara léegi jarati na fi dara, ngeen foog ne dara jarati na fi dara. Xoolal lii rek, man damaa mujj sax jaaxle. Lépp de fi nga koy bàyyi 7 mètre percal moo tax ku yebu rek rafetal. Yéen ñii rafetal leen te xam ne àdduna bi jeex na ba pare. Ndeysaan Eva Séduction, àdduna du dara. Cey Fama Faye tam ku baax la, gor la de.
Pour nag yéen ñu ko ameel xaalis bi, loolu man siifoon naa ci, mais après man dama cee puusaat. Mais yéen ñu ko ameel xaalis, fay leen ko xaalisam. Tëraay bàmmeel dafa xat de, te li ko yóbbu yéen bàyyiwu leen fi. Du ngeen xool seen diggante Yàlla ak mbokk, ngeen fay ko xaalisam. Xam naa ne bu ngeen ko ko fayul fii tamit, bu ngeen ko ko fayul fii, da ngeen ko ko fay àllaaxira. Yéen ñi nga xam ne tegg ngeen lekk xaalisam ba pare toog, bu ngeen ko fayewul fii di ngeen ko fayee fële. Ah, ñu teggi woon man kaaw natt boobu joxoon nañ ma ko de, joxoon nañ ma ko. Am na ci ñoo xamante ni dañoo teggi, am na ci ñoo xam da leen lebaloon xaalis, ndax moom dégg naa boo daan tukki nii da yëkkati xaalis lebal la. Man maa ngi gis ngeen naan ma kaawu Soso bi, man Soso sama xarit la, Soso ku baax la et tout, mais problème mu famille dafa sensible. Xam nga tey mënuma kii wax dëgg Yàlla yonent bi, Soso li ma ko war a wax dinaa ko woo téléphone encouragé ko comme moom ni ma koy defale. Te ngeen maa bañ a dugal ci kii rek. Soso sama nit la nag, mais nag wax dëgg Yàlla ñi muy joteel ñoo bokk ndey ak baay, suba mën nañoo juboo ànd, ñoo bokk benn ween bu ñu nàmp. Wax leen ci lu rafet rek, jàmm dellu si Casamance. Dafa sensible. Rox yëg nga kaa bi, Rox yëg nga kaa bi, ma baaxe la ko, baaxe ma ko chéri. Man de kaa yee bari fi mu toll nii, lépp a yëngatoondoo réew mi, réew mi yëngatu ci boppam, réew mi yëngatu. Man dama jaxasoo, réew mi yëngatu. Kaaw bigi bi de fay na. Kii nee na Amady Makeup yëgoo ko. Ah, xam naa jëkkër ji dafa jëndi bagage rek mu ngi ñëw. Xam naa dafa jëndi bagage rek mu ngi ñëw. Kan fii Hast du Dings morgen? Ja, doch. Maradona, suba dama war a liggéey de. Suba de moom moo ma dese. Lundi ba tey noppaliku ma. Suba moom mooy sama kii. Lundi nag dama am fray. Lundi ma noppaliku. Octobre bi kay dafa saf sàpp ci man. Octobre bi kay mayu ñu ma dara. Xam ngeen man dama weex dunk te chaque jour da ngeen may bëgg a dugal ci ay détails. Fama Faye woo na ma, amul problème, su ma paree naa ko woo ci suuf. Su ma amee sama 2000 jënd fa dara. Waaye man yooyu ku ma ci woo nii nga woo ma ni ma ñëw naan jënd naa lii, maye naa lii, loolu du rox. Li may lijjanteeg Fama Faye dinaa fa jënd. Waaye man xeesal man laa mënta jënd, sama problème loolu la. Xeesal awma courage pour muy jar sama xaalis. Bu dee nag lu ñuy sol la wala genre truc yooyu, mais xeesal moom man du jar sama xaalis vraiment. Bu dee yére wala daal wala genre truc yooyu, mais xeesal moom iñaane naa koo jënd.
Ma.
Kaaw 18 millions bi.
Ma.
Ah, est-ce que tam demul rek Dubaay? Xaar leen rek. Maa la raw chéri.
Xanaa xamoo xeesal dalay màggetloo, dalay mageloo, dalay jox âge boo xam ne amoo ko. Moo tax man de bërki démb changé laa diw, léegi kii laa diwoo Avène, Avène, Avène la tudd xaw ma, dafa mel ni diwu France la. Dama jënd sama Avène boole ko diwu Mami Babacar bi. Mami Babacar daal moo wóor sama waaj, mu ngi noonu. Avène de laa jël def ci sérum kii bio uwaal bi, ci sérumu kii mixa, def ci sérum bio uwaal bu mag bi 16 euros laa ko jëndee, jënd sérumu kii Nivea ak sérum, waaye sérum yi ak a cher yi ay 22 euros yi kii, jënd sama ñetti kii sérum boole ko si bati ko. Bio oil, bio oil dafa baax. Moom dalaa bati ak kii bi Evene la xaw ma, Evene la tudd. Amul parfum, amul dara. Kii nee na bio oil day dindi kii yooyu. Xoolal, man duma ko manqué, man bu mag bi laay jënd, 16 euros lay jar bu mag bi. Xam nga bu ndaw bi mooy jar 7 euros, bu ndawoo ndaw bi, waaye bu mag bi boo ko jëndee nii sa jaxase ko sérum yi pour kanam, da ngay gis sa kanam gi day naay, da ngay am teint bu rafet. Gars yi, man maa ngi leen di bàyyi, maa ngi coupé ba suba ak jàmm. Damaa bëgg a nelaw, démb damaa xaw a guddee tëdd tuuti, ma tardé. Maa ngi leen di wax am leen jàmm ba suba incha allah. Suba moom dinaa live parce que lundi bi liggéeyoo ma. Kii nee na bu nekkee bu original bi c'est très bon. Allemagne fii nii, yow xalaat nga dugg fii ci droguerie Allemagne di fa jënd foo? Loolu moom fan la am? Xanaa seen dëkk yi am ay original. Fii kay loo fi jënd original. Fii dañoo am fitu jaay produit boo xam ne deuxième kii la. Luy loolu, kii moom neex na di naan bu dee original bi la. Di nga dugg ci boutique gu droguerie naan lii origine ah Sénégal, kon dafa am, kon ñoom dañ koy kii. Europe kay bio waal yëpp original la. Ah, kon daa am ay faux. Man de xaw ma fii de, kon amu fi ah Sénégal. Non, Mami Babacar jaayal diwu xeesal. Xanaa gisoo leen teint bi ma yor temps yi? Ça fait presque 3 mois diwu Mami Babacar yi laay diwoo. Mami Babacar ay diwam dafa baax de, surtout ma savon gommage am bi wuu lu ne la. Diw yu baax lay jaay vraiment. Boo bëggee am teint marron nii wala mu maintenir sa teint, moo ci mën. Mu ngi noonu.